Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ba noppi bës cloche bi pour mën a jot bépp notification. Jërë ngeen jëf.
Sénégalais yu bari yittewoo woon ñu génn wax ci mbir mi. Ñaari mbir moo taxoon boobu ba léegi ñu ne nañ ci ànd ak tey. Bu ci njëkk bi jof cof naa ko tuuti, mooy situation exceptionnelle dafay laaj nga am doxalin bu exceptionnel. It permettre ñi nga xam ne ñoom ñoo yenu mbir mi ñu mun a liggéey ci xel bu dal ba ñu gis fu ñu jëm ak nit ñi, nga dog cee mën a àddu. Loolu nag, li xew ci fan yii, rawatina barki démb, won nañu ni fi ñu jëmee réew mi baaxut. Moo tax ñu ne wax dafa jot. Ñaareel bi taxoon ñu noppi boobu ba léegi mooy dañu jàpp ne lañu waroon def ci jamono def nañ ko, ndax bi mbir mi ne këtt ne jonn, dañ ñoo woone, dañ ñoo bëgg a consulter. Bu dul woon lii wala bu doon ci yeneen circonstances yu bokkul ak lii, biir na sénégalais gu ne ni ñun ñii dañu dem taxaw palais ndax amuñu fa yitte. May feddali ni dañoo mës a wax ni ñun defuñu opposition personnelle, amuñu noon ci langu politique gi. Opposition idée la ñuy def, dañoo àndul ak Macky Sall ci ni mu yore réew mi ak fi mu jëmale réew mi. Moo taxoon dañoo mës a wax ni demuñu toog ak moom parce que amuñu lu ñu war a wax ak moom, lu dul su dee réew mi gis nañ ni danger am na fi. Loola waraloon bi ñu wootee dialogue national, ñu ne leen ñëwuñu fa ndax amul lu ko justifier. Génn nañu élection, bal tàkkul, coow amul, manifestation amul. Kii génn nee na moo gagné, am na 58%. Ñu ne ko état baa ngi nii, budget ngi nii, administration ngi nii, diplomatie ngi nii, demal nga wan, nga wane sa mënin, nga def sa programme. Ñun ñu dem opposé wu. Kon ñun dañoo logique, dañoo am cohérence ci li ñuy def. Bi ñu demee ba gis mbas mi ñëw, ñu xam ni lii nag danger la. Moo tax keroog bi ñu woowee teewe nañ fa. Ànd ak nag bañ fay dem, xamoon amul dara lu ñu fa doon xaare loo xam ne lu sérieux la, dara. Waaye contexte bi ñu tolloon, ku ñu wowoon nga ne dew ma, sénégalais ci boppam ñoo dul comprendre nga bañ a dem. Waaye amul dara lu ñu fa doon xaare, ndax jikkook borom lu kenn mënul far la. Ñu dem ca, bañ ca génne it, bokk nañ ñu néew ñi fa dugg génn ne ñun duñu joxe carte blanche, parce que profito ci yu mel nii tiital sénégalais yi, tiital leen, tiital leen ba ñépp dugg ne wiiw carte blanche. Lu waa ji wax ñu ne gongo, lu mu andi ñu ne nañu wote. Ñun bañ fa génnee, yéen a ngi fàttaliku, foofu lañu taxaw ci perongu présidence ne li ñu gis dalul suñu xel, ndax bañ fay dem dañ faa dem yóbbu fa suñuy laajte yu leer nañ. Ba ñu demee amuñu tontu ya. Yenn it nga xam ne annoncé woon na ko ci discours bi mu defoon la veille, ñu wax ci ni lii ak lii ak lii d'accorduñu ci, jàpp nañ ni du lii lañu war a def. Mu am it luñ ñu digoon foofu, mooy bi ñu laajee ñu présenté ñu un programme détaillé, chiffré, ligne par ligne, rubrique par rubrique, dañ ñu ne ministre yaa ngi cay liggéey, bu soobee Yàlla fii ak àjjuma di ngeen ci jot. Ba tey ba sànq jotuñu ci. Kon ñun jàppoon nañ ne la ñu waroon def ci jamono jooju def nañ ko. Ñu doxaat tuuti, présenté wu ñu programme, waxuñu ñu lu ñu bëgg a def ak fi ñu bëgg a jëmee. Ñu ne dañuy saisir Assemblée nationale pour mu joxe Loi d'habilitation boo xam ne normalement situation de guerre rek la ko constitution bi prévoir. Loolu bi mu amee it, Sénégal yépp seede nañ ni bind naa li may bind ne man de, en tant que député, donte ci ni ñuy fonctionner fexe nañu ba ñun duñu mën a teew Assemblée nationale, man Ousmane Sonko voté wu ma plein pouvoir bu ñuy jox Macky Sall mu def lu ko neex. Ndax lu ñu joxul Donald Trump, te tey Amérique moom moo gën a garaawle fuuf Sénégal, joxuñu ko président français Macron, joxuñu ko Angela Merkel, joxuñu ko Italie, joxuñu ko Espagne, foo xam ne tey nit ñi ngi faatu par milliers, joxuñu leen loolu. Lan moo waral ñu war koo jox Macky Sall fii Sénégal? Def naa àdduna ba mu daj, ñaari régime wala ñett ñoo réclamé loolu. Ñu ne leen d'accorduñ ci, suñu baat ca kaw, te bokk nañ ci ñu néew ñu ko bañoon tamit. Lii, mbokk yi, moo taxoon ñu ne la ñu waroon def, def nañ ko. Gannaaw loolu nag, nañu toog taaxirlu, seetaan, jël suñuy not, xool li nit ñi di def, xool fi ñu jëm. Bu wax jotaatee dinañu wax bu soobee Yàlla. Kon suñu mbokk diaspora yi, dégg nañu seeni mbébét, contacté ngeen ñu. Suñu mbokk enseignants yi, dégg nañ seeni mbébét, contacté ngeen ñu ci ouverture classe bi. Enseignement privé bi, contacté ngeen ñu ci jàqare bi ngeen am ci tëju école bi te amul mesure d'accompagnement. Kilifa diine yu bëre bëri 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 jokkoo nañu ak ñun, wax seen jaaxle ci lépp lu jëm ci tëjum jàkka ak tëjum juma, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sénégal yu bari woo nañ ñu ne ñu ñun de dund gi ñu doon wax ba léegi gisaguñu. Ñu wax leen ni suñu noppi gi ñu noppi woon du woon dëddu, du woon ñàkk a yëg, waaye communication en temps de crise bokkul ak communication en temps normal, bokkul ak communication de crise. Moo taxoon ñu ne la ñuy dajale, bu wax jotee dinañ ci wax. Gannaaw ga ma ne lii am nii occasion la woon boo xam ne waroon dañ ci mun a dajale Sénégalais yépp ci ñu bokk ndey bokk baay, xam ni lu weesu suñuy xiiroog ngaayoo politique, lu weesu suñuy wuute ci gis-gis ak xalaat, lu weesu suñu diversité ci wàllu diine, ci wàllu ethnie, ci wàllu leneen ak leneen, ñun ñoo bokk Sénégal, te Sénégal moo soxla ay doomam fi mu toll nii. Occasion la woon boo xam ne gëm naa ni dootul amati, ñaanuñu Yàlla sax mu am. Ñu waroon koo mën a jot ci lu gàtt wala lu yomb. Lan la ñu waroon def? Mooy d'abord ñu consulter nit ñi, waxtaan ak ñoom. Consulter nit bokkul ak recevoir nit palais, wax ak moom 30 minutes mu dem yoonam. Loolu du consultation, loolu benn cirque bu mag la rek bu ñu organiser woon. Ñun bañ ñu ciy woo, dañ ñu ne opposition parlementaire bi la président wala recevoir. Waaye keroog gis nañ ni mujj gi kenn xamatul lu mu doon. Loolu du consultation, du concertation. Concertation mooy li Amérique def, France def ko, keneen def ko, mooy da ngay defar sa programme bu leer nañ, bu détaillé, rubrique par rubrique, ñëw toog ne gars yi lii laa bëgg a def, lu ngeen ci xalaat, ñu waxtaan ba dëppoo ci. Teg terewul it yow mi yor nguur, décision finale war nga koo mën a jël ci gannaaw nag bu mu jaaree Assemblée nationale. Waaye jaaruñu foofu. Lañu def lay la woon, dañ doon layoo nit ñi. Nee naa ñun bañ cey dem xamoon nañ ni dañ ñuy layoo, waaye contexte day am fu mu toll.
Da ngay xam li ngay xam, dem def li ngay def. Waaye xamoon nañ ni amul dara lu sincère lu lal woote googu. Concertation, discussion ci démocratie nag, lépp lu jëm ci gouvernance, lépp lu jëm ci alalu réew mi, ña ngi koy discuter ci Assemblée nationale. Réew yépp noonu la ñu def. Amérique def nañ lu mat 15 jours di discuter congrès ba, mënuñoo d'accord, point par point, point par point, ligne par ligne. Bi ñu paree, document bi ñu génnee 1000 pages la, 1000 pages, ne 2000 milliards yi ñu jox Donald Trump, 1000 pages yii la. Lu ñu ciy jëndee gerte caaf sax, dañu naan lii gerte caaf lañ koy jëndee. Defu ko. Boo defee loolu ba pare la décision di doog a ñëw. Boo consulter nit ñi, bu ma nee consultation nag, toutes les couches sociales laa wax: kilifa diine yi, imaam yi, artisan yi, keneen ak keneen, transporteurs yi, consulter leen ci base programme boo am ne lii laa fas yéene def ci secteur bu nekk. Bu loolu jeexee nag, da ngay jël sa décision. Alquran dafa ne: wa shaawiruhum fil amri, nang leen consulter. Consultation dafa am solo. Loolu la ñuy taggee njiit, mooy da ngay mun a d'accord di diisoog njiit. Loolu wàññiwul dara ci sa pouvoir. Waaye jàpp ni man maa xam, man maa mën, oui, après tout c'est moi le président, ñi la war naan la wiiw, yow dong la. Moo tax booy mbëkk miir it, yow dong nga koy mbëkk, te dinaa ci dellu si. Bu loolu weesoo nag, décision yi ngay jël dafa war a am cohérence. Cohérence dafa war a am ci décision yi. Boo gisee coow li yépp am, dañoo jël ay décisions yu incohérentes, dinaa ci dellu si. Cohérence mooy décision yi méngoo. Looy def na nga ko boole ñépp. Looy def nañ ko mën a lënkale ne lii nga def fii ak lii nga def fële méngoo na, mën nañ ne lii jaaru na. Bu loolu weesoo nag, nga def, nga appliquer, mooy nga jëfe. Jëfe gi bu doon jaar na yoon, li ma wax ni yépp suñ ko defoon ni ñu ko war a defee, soxlawul tey naan day teg ay comité de suivi. Parce que bu ñu arrêté li ñuy arrêté ba jaarale ko def loi de finances rectificative, Assemblée nationale voté ko, administration moo koy appliquer, les corps de contrôle vérifier ndax ni ñu ko appliquer baax na. Soxla woo di dajale ay nit naan société civile ñëwal fii, parti politique ñëwal fii. Un parti politique n'est pas un exécutant de l'État. Parti politique ci sottante xalaat nga koy laaj, waaye su desee lu dul exécution, c'est l'administration qui exécute, que ce soit l'administration civile wala administration militaire. Moo tax kilifa politique doo nangu ñu lay dugal ci yooyu, nga dem naan maay contrôler ñaata kilo ceeb la ñu joxe, ñaata litre diwlin la ñu joxe. Loolu du rôlu kilifa politique. Ñàkk a wekk mooy tax ñu naan kilifa politique ñëwal di compter pepp ceeb yi. Application boobu it dafa war a ànd ak transparence, mooy mbir mi jaar yoon, leer, parce que xaalisu askan wi la, te dërëm gu ne war nañoo xam fan la dugg, fiftin gu ne war nañu xam fan la dugg, te yooyu yëpp naa ci dellu si. Transparence boobu it dafa war a ànd ak communication, di wax ak askan wi, di wax ak askan wi ci mbir mi, ci dimension yépp nag, muy dimension sociale, muy dimension sanitaire, muy dimension économique bi. Dafa war a ànd it ak évaluation, mooy xayma. Soo jëlee ay décision ne fii laa bëgg a jëm, balaa ngay dox dox ba si yàgg nga ne changé na, xanaa di nga xayma ba ne ah, décision yi ma jëloon, lii moo ci baaxul, lii moo ci baax, ba tax ma war a ba changé. Waaye xëy rek ne changé naa à 380 degrés te kenn évalué wul li nga jotoon a def, problème am na. Évaluation boobu nag moo mën a andi enfin li ñuy wax réajustement, mooy defaraat, mooy xoolaat nuñ koy rectifier. Lii nag introduction la woon pour ñu gën a xam la may wax lu mu doon. Lii dañ koo defut, safaan wala ñu def moo tax mu andi ñu fii ñu nekk nii.
Au lieu ñu def loolu, li ci njëkk mooy dañoo def li tubaab di wax cavalier seul, mooy dañoo xëy génne seen décision, def seen répartition, li war a dem ci ceeb, li war a dem ci diwlin, li war a dem ci ay garab ak leneen ak leneen, amul kenn kuñ ci waxtaanal. Ñu ne déete ki waaye ñu passé seeni commande ci anam yoo xam ne kenn xamul, passé seeni commande. Li ci gën a yéeme mooy gannaaw bu mu jëlee moom Macky Sall décision te waxtaanu ci kenn. Moo tax li ma doon waxtaan ak ñenn ci sama mbokk opposition bi, dama leen ne luñ la consulté wul ca bañ koy nas, nuñ la ciy boole ca bañ koy exécuter, loolu dafa jaarul. Gannaaw ba mu ko defee, dafa dem tànn benn ministre am, nga xam ne li ñu doon tooñee ay Karim Wade naan ministère de la terre, du ciel et cetera, léegi nag dañ naan ministère du riz, de l'huile, des pistes rurales et cetera, dajale 50 ministères teg ci loxoom, ndax mooy dauphin ba, moom la ñuy xàllal, ñu jël mbir ma teg ci loxoom. Ndax seen conception ñoom ci mbir mi ak ni ñu gisee sénégalais ak rapport politique bi ñu bëgg am ak sénégalais, mooy sénégalais ki koy andil ceeb beeg diwlin bi, kooku lay wekk. La ñu bëgg mooy ñu ne Mansour Faye moo andi ceeb bi, moo andi diwlin bi, moo andi suukar bi, moo ñu jox ci loo xam ne alalu réew mi la. Loolu dinaa ci dellu si, ndax sénégalais il faut ñu xam ni nag la ci kanam dina métti de. Ñu jël ko jox ko, mu wëlbatiku def ay commandam dans une opacité totale. Xam nga problème mu suñu homme politique yi mooy rapport bi ñu am, lu bari ci ñoom bokk, ma bañ a généraliser ndax ca laa bokk, rapport bu ñu am ak pouvoir ñoom rapport de jouissance la. Moo tax du ñu mus a wax nguur la ñuy wax, nguur nguuru mooy suñ ma falee dama war a noos rek. Suñu homme politique yi ñu ci bëri ci ñoom bokk ñooy xeet goo xam ne ku ci doon sukuraat ci lalam sax, ñu ne ko alalu réew maa ngi ne di romb, dina jóg comp ci wàllam doog a ñëw de continuer sukuraatam. Moo tax la ñu waroon def mooy au lieu ñu def ay transfert d'argent nga xam ne laajul louer camion, laajul louer camion, laajul commandé ceeb, laajul commandé diwlin, laajul commandé suukar, te ak foo ko munti nattee moo ëpp njëriñ. Benn moo ëpp sutura, ndax dem ci koñ yi dajale nit ñi ñu ran ñu leen di séddale ay ceeb, image yooyu dafa rafetul sax ci Afrique ci 21e siècle bi ñu nekk. Amul sutura. Nit boo koy dimbale da nga koy suturaal it. Ñaareel bi mooy ménage yu sénégalais yi bëri na loo xam ne soxla nañ ko lu wuteeg ceeb. Am na koo xam ne tey nee nañu déplacement bi wàññi nañ ko, te moom problème mu tension la am wala diabète, soxla war naa mën a jënd garabam. Nit woo na ma booru Fuuta ne ma ñun suñu joxee ceeb lañ koy doyee, ñun am nañu ceeb ba noppi. Ñetteel bi mooy noonu nga gën a mën a dugalee xaalis ci économie bi, parce que soo defee transfert, sénégalais bu nekk jot li mu war a jot, dem ci butiku koñam wala marché koñam jënd, moo gën fuuf, parce que économie bi yaa ngi koy dundal, ñi yoroon seen stock mën a jaay, moo gën nga dem jël sa benn waay fële wala sa ñaari waay dong jox leen ay milliards ñoom kese, alors que économie bi mu ngi dox. Te transfert yomb na, réew àdduna yëpp transfert lañu def. États-Unis transféré nañu ku nekk 3000 dollars, 3000 dollars. Feneen ak feneen def nañ ko. Doo gis benn réew bu respecté boppam dajale nit ñi di leen jox ay saaku ceeb. Bu ko defee caméra tubaab bi ñëw di filmer, ñu naan famine au Sénégal ak famine à bërëb sàngam. Amul sutura. Te ñoom amoon nañu fichier ba noppi, ndax fichier bi ANSD defar rek, on a 588 000 ménages, ci koo xam ne yow nee nga 1 million de ménages ngay ciblé. Bourse de sécurité sociale, sécurité familiale yi, naka lañ koy joxe? Du dañuy def transfert.
C'était le moment ñu associer les opérateurs dans un élan patriotique. Frais sax duñ ko ci jël, ménage yi jot seen enveloppe, dem régler seen soxla li ñu soxla ñoom. Waaye xam ngeen li problème bi mooy, boo defee ay commande, moccaat mënu cee am, surfacturation mënu cee am, rétrocommission mënu cee am. Loolu rek mooy problème bi. Moo tax ñu choisir situation bi gën a compliqué, bi gën a jafe, ne ñoo ngi dem commander ji ay ceeb. Kon gestion boobu ñu gérer, boole kook nag li tubaab di wax mimétisme, mooy toppandoo. Président de la République boo xam ne doo jël décision sa décision bopp. Bu Macron ne ah, on est en guerre, nga ne oui, on est en guerre. Bu Macron ne guerre bi jeex na, nga ne guerre bi jeex na. Bu ne déconfinement, nga ne déconfinement. Bu ne il faut qu'on apprenne à vivre avec le virus, nga ne il faut qu'on apprenne à vivre avec le virus. Jël ay décisions yoo xam ne concerté wuloo sax ak ñi nga war a concerté, parce que gis nga administration bi, man xam naa administration, obligation de réserve ak loyauté moo tax ñemewuñoo wax. Waaye man bir na ma ni ay ñoom docteur Seydi ak ñeneen ak ñeneen consulté wuñu leen bi ñuy jël décision bi. Décision panique la, parce que moom ci boppam xam na ni li ko renseignement généraux mi jox ak li ko ay partenaires étrangers am jox, ndax gis nañu ab document boo xam ne dëgg la wala du dëgg, waaye document la boo xam ne nee nañu ci ay services officiels yu France jóge woon. Lii lépp dañ ko annoncé woon ne ni ñu war a gérer pandémie, boo moytu sax ay émeute la ñu jëm. Donc concertation amu ci. Barki Dembo Ndiaye la docteur Xemes Diouf Ndiaye, defe naa noonu la tudd, génn taxaw wax a wax a wax a wax ba fuur ne Sénégalais yi respecté wuñu consignes yi. Defuñu ci 2 fan, Macky Sall taxaw ne levé naa mesure yi ci loo xam ne restez chez vous, takk leen seen masque, bu leen génn. Ñu xëy rek di jour wala amee ñu ne lépp jeex na, muy décision précipitation. Ba tax nag la ñu mën a constater fi mu toll nii mooy fiasco total moo am ci ni ñu gérer crise bi, ndax amul lu mënoon justifier ñu jël décision bi. Tey Sénégal bokk na ci réewu Afrique yi nga xam ne moom la épidémie bi gën a laal ci Afrique ba mu daj. Ci 10 réew yi maladie bi, yi feebar bi, yi mbas mi gën a dal fi mu ne ni, Sénégal ci la bokk. Te ci biir 10 réew moomu, Sénégal moo ci sixième. Sixième. Te booy xool, suñ ko doon natt sax li ñuy wax valeur relative ci tubaab, parce que soo jëlee Afrique du Sud mu am 11 000 cas, waaye 11 000 cas ci 57 millions de population. Nga jël lu mel ni Nigéria mu am 4000 cas ci 200 millions de population. Ñun Sénégal ñu am démb 1995 cas ci 16 millions d'habitants. Kon en valeur relative ci ñu gën a impacté la ñu bokk fi mu toll nii. Ba pare nag feebar bi di gën a garaaw. Sànq rek bi may yéeg gis naa seen communiqué tey, ñu ne 110 cas la ñu génne tey. Kon yow bi ñu naan ñaari cas la ñu am ak benn cas, nga xëbal Sénégal yépp ba kenn ñemeetul noy, daal di jël say mesures. Tey ñu ne ñi ngi dem, ñi ngi jege ji li ñuy wax pic, parce que épidémie dafa am fu muy commencer di yéeg, di yéeg, di yéeg ba sori, doog a mën a wàccaat. Point boobu gën a kawe nga xam ne su fa yeggee lay doog commencer wàccaat, eggaguñ fa ñun Sénégal. Lan moo war a mën a justifier Macky Sall xëy rek ne aywa? Lay problème bi mooy ni ñu gérer crise bi depuis le début baaxul. Gis nga am réew boo ñàkkee doole da nga koy xam. Bi crise bi commencé, ñu annoncé feebar bi Chine, wax naa ko publiquement, bi nguur gi jëlee décision ne ñoom mënuñoo delloosi wala du ñu delloosi Sénégalais yi nekkoon fa crise ba amoon muy Wuhan, man nee naa d'accord naa ci décision boobu. Dama ko wax publiquement, ñëpp dégg ko, parce que léeg-léeg da ngay ñeme li ngay wax, doo seet lan moo neex nit ñi. Li taxoon ma wax ko mooy feebar fa mu déclaré wu, feebar boo xam ne wàllaateem dafa gaaw, day law. Diine wax na ko, science wax na ko, fu mu déclaré wu rek Foofu nañ ko mettre en quarantaine, bu kenn génn, bu kenn dugg, ñu essayé ko tënk foofu, moo gën ñu bàyyi ko mu law ba ni mu mel tey ci àdduna. Waaye dama ne woon ci kaw mu ànd ak ñaar. Benn bi mooy nañ leen taxawu ba ñu yëg ni taxawu nañ leen. Su dee daj fajar sax, ñu yónnee médecin yu leen di suivre foofu, ñu yónnee ko, di nekk en contact ak gouvernement chinois ba xam ndax ñu ngi leen di toppatoo ni ñu leen war a toppatooyee. Su dee dañoo nekk ci jafe-jafe, ñu jàppale leen financièrement. Waaye li mu waroon àndal dëgg-dëgg mooy boobu la Sénégal waroon tëj ay frontières am. Courage politique foofu lañ ko waroon amee, tëj suñuy frontières, bàyyi transport de biens et marchandises moom mën na continuer. Gis nga loolu, bu ñu ko defoon tey, duñu toog fii di wax ay 110 cas ak 120 cas. Boobu la ñu waroon tëj suñu frontière. Bu ñu ko waxoon, du ñu toog naan état d'urgence, du ñu toog naan dinañu bàyyi Sénégalais yi ñu continuer dox seeni soxla. Ñu fexe nag ba lii nga xam ne mooy mesure de prévention yi, ñu respecté ko. Kon duñu daan soxla mille milliards, 100 milliards sax duñ ko soxla, 100 milliards duñ ko soxla. Waaye toog di seetaan, di seetaan ba mbir mi ne sëlëm ci biir réew mi, ñu paniqué nag, jël ay décisions yoo xam ne nattuñu ko ci jamono jooju ñu ko doon jël. Loolu moo leen daf fi mu toll nii. Kon problème am na, te du problème bu ndaw, mooy volte-face bii mu def barki démb dafa am conséquence yu doy waar yu muy am. Mooy ci jamono joo xam ne ñi ngi jëm ci pic bi, feebar baa ngi gën a garaaw, dafa mel ni Macky Sall dafa ne Sénégalais yi: jébbal naa leen feebar bi, nu ngeen xam def leen. Abandon de responsabilité, démission, incompétence, manque de courage politique ci njiitum réew. Te li ko andi yépp mooy ca njëlbeen ba wax naa leen ko. Dégg naa ñu naan askanu Sénégal la dañoo indiscipliné. Déedéet, askanu Sénégal jox na Macky Sall lépp, deselu ko dara. Nañu waxante dëgg rek, askanu Sénégal lépp jox nañ ko Macky Sall. Ndax bi mu nee 1000 milliards la soxla, askan wi daf ko ne aywa, ci 1000 milliards yooyu déjà leb nañu 575 milliards yoo xam ne leb nañ ko ba noppi. Kan moo koy fay? Askanu Sénégal a koy fay. Yow tailleur bi, yow baykat bi, yow fonctionnaire bi, yow journaliste bi, yow ambulant bi, xamal ni yow yaay fay 575 milliards boobu. Jógewul ci poche Macky Sall. Moo tax kuñ fi jox saaku ceeb nga ne me jërëjëf, da ngaa xamul koy wax jërëjëf. Sa alal la, dafa war a dellu si si yow. Donc jox nañ ko loolu, wëlbatiku mu ne damay def état d'urgence. Sénégalais ne ko d'accord. Mu ne damay def couvre-feu, nga xam ne dara justifié loon couvre-feu. 80% wala lu ko ëpp ci contact humain yi bëccëg lay am. Guddi gi kay xanaa doxkatu guddi yee ko moom. Te soo tëjoon baar yi, tëj danse yi, ñu tëj restaurant yi, dox guddi gi jeex. Nga dajale, nga tëj nit ñi, jël force de l'ordre yi sonal leen ci mbedd mi ci ngelaw gu métti goo xam ne, alors que bëccëg bi nit ñaa ngi dox. Ñu ne déet, mu ne dama soxla ñu defal ma loi d'habilitation. Benn Sénégalais contesté wul. Nun de waxoon nañ leen ni baaxul. Nga ñëw yokkaat loi bi, violer constitution, jaaroo Assemblée nationale, ba léegi benn Sénégalais waxul. Kon dama naan gàcce ngàlle askan wi. Tey dañuy delloo njukkal askanu Sénégal. Mun na am ay ñaxtu, loolu mënul ñàkk, waaye warul tax kilifa réew, njiitum réew, su dee jàpp nga ni lii moo gën ci askan wi, nga dellu gannaaw. Tey lu xew États-Unis, lan moo fa xew? Ay Américains gi génn, président Amérique jàppale leen, Donald Trump, di défier autorité gouverneur yi. Amérique, gouverneur yi ñooy président de la République, parce que fédération la. Waaye est-ce que dafa tax gouverneur yi dellu gannaaw? Déedéet. Tant que ñi ngi jàpp ni lii moo gën, dañ koy def. Askanu Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen rendre hommage, di ko commencer nag ci Personnel soignant bi, muy fajkat yi, wax dëgg Yàlla sonn nañu te dem teguñu leen ci condition ñu mën a defee seen liggéey. Sonn nañu trop te séddewuñu, xëccoowuñu fi per diem. Damay dem superviser ni ñuy joxee ceeb, ñu ciy xëccoo ay per diem, ñiy nekk ci hôpitaux yi suba ba guddi, bàyyi seen njaboot ba pare, nekk risque ñu contacter leen à tout moment. Ma leen delloo njukkal bu baax a baax a baax. Liggéeykat yépp nag,